ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 18 ci weeru kor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mee ci atum 2001. 18 bokkul ci limi fatt yi, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, li ñu ciy tere ci rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: irxamu turxamu waxfiru yuxfar lakum. Na ngeen di yërëme, kon dees na leen yërëm. Na ngeen di jéggale, kon dees na leen jéggal. Xadis bi Ahmad moo ko génnee ak Buxaari.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد